Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum mbokki internet yu Jàmm ji info, maa ngi leen di nuyuwaat te di leen ziyaar comme na ma ko baaxoo di defee saa su nekk. Taxawaatal nañ leen fii si mardi, chaque mardi umpale waleen ni ñi ngi ñëw ak yéen si émission Noo ko jàngatee. Noo ko jàngatee nag tey dafa ñëw si pàcc yu am solo, ndax nee naa leen Jàmm ji info moom saa su nekk rek lu am solo la leen di dikkal, ndax day xool li leen gën a neex, li nga xam ne moom ngeen di doon si jamono ji mu toll, mu leen koy tegal. Fi mu nekk nii nag, ku nekk mi ngi ci nekk si programme yi màggalu Touba 18 safar. Ñu ñaan Yàlla egg sa si jàmm ak salaam, mooy màggal googu nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko liggéey ba am bis bii tey. Di si siyaar Sëñ Muntaxa Mbàkke, sunu wasila bi, bu baax a baax a baax. Waaye tamit du ma ci weet benn yoon, ma ciy ànd ak Muntaxa Ba mi nga xam ne mooy borom mbégte mi, di ko ziyaar, naan ko Muntaxa, nuyu naa la.
Fay nañ la, soxna Mame Diarra Bousso. Ñu ngi lay santaat bu baax, soxna Diarra Thiam, di la sant ci sa disponibilité mardi bu jot, ni nga ko doon waxee rek, émission Noo ko jàngatee. Di la sant bu baax a baax a baax, tamit di la ndokkeelaat tamit ci weer wi nga xam ne muy weeru safar yi ñu nekk ñaareelu fan. Di la ci santaat bu baax a baax a baax, rawatina itam ni ñu ko waxee rek, muy jotaay boo xamante ni am nañ mbégte loolu di ko faral di ànd ak yow bu baax a baax, soxna Diarra, di la def rek lu la gërëm la itam, di la ci sant bu baax.
Ñi lay delloo gërëm, Muntaxa, yow tamit ci yombala gi ak ni ñu ko yaxanalee ba nga xam ni saa su ne rek dañuy mën a teewal fii, macha Allah, ñu ànd ko ak yow. Nga nuyu tamit teg ci yoon bi nag, ndax tamit macha Allah xel daal du doy. Ba pare Muntaxa, màggal gi ñëw na. Xam nga temps barki dem semaine bi passé xuus nañ si tuuti rek si kaabee, mais fi mu nekk nii daal duñ si sax sori, ndax dégg naa nag waa Jàmm ji info ñu ngi ci bëgg a liggéey lu doy waar, ndax jàmm ji nag xam nga ni si yooyu lay dox, macha Allah. Léegi nag ñu lay laaj, jàmm ji lu mu si nar?
Waaw, jàmm ji lim ci nar, ni mu ko doon defee rek saa su ne, at bu jot, ni ñu koy waxee rek nii. Kon ni ma koy waxee rek, soxna Diarra, Sëriñ Mountakha Mbacké dañ koy ñaanal, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, suñu sëriñ. Muy déclaration bi nga xam ne démb def na ko, muy ñaareelu fan ci benn fan ci weeru safar, def na ko démb. Muy daanaka woote goo xam ni ni mu ko doon defee rek saa su nekk noonu la ko dollewaatee rek. Xamal ni màggal Tuubaa gi tam xam lan mooy solo li, waaye xam lan moo ñu fa tax a yóbbu ñun taalibe yi. Waaye tamit yaakaar naa ne sax ñun duñ ci décortiquer, ndax bu sëriñ bi waxee ba noppi rek, daanaka ñun waruñoo yëkkatiwaat kàddu sax di ci jaaraat. Waaye dafa nekk loo xamante ni rek moom soññaat gi muy soññaat rek, ndax ku xam sëriñ Muntaxa xam ni léppam sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul la. Waaye tamit lii sëriñ bi bëggoon rek, nee na daam sax sëriñ bi moom Yàlla ak yonent bi rek moom ci boppam rek la bëggoon. Kon nag ñun fi mu tegoon ay tànkam rek ñuy def suñu kéem kàttan. Yaakaar naa ne ku seetaan vidéo li nga xam ne mooy wooteeg màggal Tuubaa gi, ni ko sëriñ Muntaxa defee, ku dugg suñu compte YouTube Jàmm ji info, da nga gis déclaration bi foofu, mu nekk déclaration boo xam ni kenn du ci nekkaat sax di ci indiwaat ay kàddu, ndax daanaka bu sëriñ bi waxee rek daanaka mat leen lépp, soxna Jaara.
Macha Allah, sëñ Muntaxa bu sëriñ bi waxee daanaka mottali na lépp, ndax sëriñ bi kat mën naa ni mooy màggal gi, ndax moom dara ñor ko lu dul sëriñ Touba, te ku ko bëgg la sëriñ Touba jàppal ne kooku la gën a bëgg. Macha Allah, tey nag mu mel ni tey la lan ci dugg deuxième jour si weeru safar bi. Kon ñaan Yàlla egg sa si jàmm ak salaam si barkeb sëriñ Touba, ca lépp luñ si ñaan ma nangu. Fas yéene see ànd ak yéen nag, comme dañ ko doon ubbee rek tey, barkeelu ko, fas yéene see ànd ak yéen ba jour ba après jour ba, loo leen soxla rek jàmm ji dina leen ko tegal, incha Allah.
Waaw, noonu Jàmm ji info ni mu koy defee rek, wax nañ ko, muy ni mu ko doon doxalee rek, dañuy gën a yokk rek, dañuy gën a yokk tamit, di ko gën a taxawal bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Tam di ko waaj bu baax, soxna Jaara. Kon loolu moom di ko fàttali ko mbokku téléspectateurs yi rek, di leen wax rek ñuy wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji info, waaye tam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ñu koy am à temps réel. Kon yaakaar naa ni incha Allah rek dañ ci def suñu kéem kàttan ci màggal gi, incha Allah.
Léegi beneen kii bi nga xam ne dama bëgg ñu jàll si mooy kaawu Sadio Mané, ndax dama gis ni maa ngi suivre temps yi, dafa am benn xawma publicité bu mu doon def xawma, mais ma gis ni dañ ko doo jox loo jox boisson alcoolisée pour bëgg xawma luñ ci jub, xam naa publicité la rek, mais moom ñu gis ni dafa ras bañ, bëgg koo laal, bëgg ko ba pare. Léegi nag loolu ma la ciy laaj daal, noo ko jàngatee? Parce que Sénégal la nekk, wane na acte bu rafet pour man, rawatina ndaw ñi.
Jërëjëf soxna Jaara, muy lu am solo, ndax Sadio Mané bettul kenn ci mbir moomu. Ndax ni ko Idrissa Gana Gueye joto, yaakaar naa ne ci Fan yee weesu ci Paris Saint-Germain defoon na ko.
Dëgg la.
Waaye tam mu def ci geste bu noble boo xamante ni geste jullit dëgg la. Ki nga xamante ni rek moo di Sadio Mané. Publicité bi nga xamante ni boisson alcoolisée boobu nga xam ne ñoo ngi ko doon def ak équipe am. Équipe la def nañ ko, waaye moom ci boppam, wax dëgg Yàlla, duggul ci mbir mi. Daanaka bokk ci, wane na nag fi mu bokkoon. Xam nga soxna Jaara, tamit li ñuy wax rek toujours, que ni doomu aadama moom bu fekkee ni bañ yar nañ la fañ la war a yaree, mel nga nañ la war a yare, na nga war a mel.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne boo génnee ci mbedd mi, mbedd mi du la këf.
Du la soof.
Sadio, ku ko xam xam ni geste bi bettul kenn, geste bu noble la. Tamit wane na ci lu mu bokk tamit.
Dëgg la.
Waaye tamit di wax chapeau tamit équipe bi mu nekk, muy équipe bi nga xam moo di Bayern. Ndax Bayern tamit nit ku nekk rek buñ ko xoolee rek bàyyi nañ ko ci nekk li nga gëm nga gëm ko.
Dëgg la.
Waaw, donc wàllu religion ci wàllu doxalin boobu, Sadio ku ko xam ni ci yaram ak tegginam, waaye tamit daanaka diine gi nga xam ne mu ngi ci moom, loolu ba léegi mu ngi koy wane te it fàttewul nag fi mu bokk. Ndax xam nañ fi mu bokk ak ñi ko yar.
Macha Allah.
Kon nag loolee ci boppam nag Sadio Mané ngi koy doxal bu baax a baax.
Macha Allah, Sadio Mané mi ngi koy doxal bu baax a baax, ba tax na moom yaakaar naa ni ja référence la, royukaay la. Ndax tamit topput buzz, topput xaalis, xoolu dara. Ndax comme ni mu ko waxee, Idrissa Gana Gueye loolu daloon na ko fi. Te gis nga ni moom tamit ni mu taxawee taxawaay bu rafet, wane fi mu dëkk, wane tamit li mu gëm, wane ni ñu ñëpp ay jullit lan. Kon danoo war a wane donte sax jullit ak ñàkk jullit, wane exemple boo xam ne comme doomu aadama yi dañ la bàyyi xel, wane loo xam ne bon exemple la.
Bien sûr.
Ba tax na léegi kon foofu dañ koy tëjee.
D'accord.
Waaw, dañ ko fay tëjee. Ndax dañ si doon kii rek tamit xuus.
D'accord, waaw, mënut a ñàkk.
Affaire mi ngi noonu.
Waaw, mënut a ñàkk.
Ba pare temps yi ñu ngi gis tamit Alhaji Bécaye Mbaye, ñu koy jaale benn magam boo xam dafa ñàkk. Ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax. Waaye tamit li ma si gën a kii muy Père Gaston. Dañoo gis ni moom ak El Hadji Bécaye defuñu woon nenn. Si ni ma ko jàngatee man, defuñu woon nenn. Ñu gis ni fi mu ne ni nekk ni bi magam bi gaañoo da see def acte bu rafet. Dem jaale ji ko, ñu saafante, macha Allah, sénégalais yépp rafetlu ko. Loo ci noo ko jàngatee yow loolu?
Waaw soxna Jaara, muy geste boo xamante ni geste bu am solo la. Di jaalewaat bu baax rek ki nga xam ne moo di El Hadj Bécaye Mbaye, ci magam boobu nga xam ne moo génnee àddina, muy El Hadj Ousseynou Mbaye. Daanaka nag Bécaye démb ca dëj ba yëkkati woon na ay kaddu xamal ni ci boppam kii nga xam ne moo di El Hadj Ousseynou Mbaye magam la woon, papaam la woon, waaye itam nekk na koo xamante ni itam ku ko joxoon cër la. Jox ko tamit li nga xam ne moo di gëdd la.
Dëgg la.
Ba tax na mu nekk geste boo xam ne daanaka démb dawoon na yaram trop. Ndax ab diir gis nañ ki nga xamante ni rek moo di Gaston Mbengue, le grand promoteur. Boo xoolee sax, boo fàttaliku soxna Jaara, ki nga xamante ni rek moo di ki nga xam ne El Hadj Bécaye Mbaye moo ko tuddee woon le Don King de l'arène.
Dëgg la.
Donc muy tur boo xam ne moo ko joxoon. Dëgg la naam, amoon na ay rëq-rëq ci ginnaaw seen diggante. Mais démb Gaston Mbengue dem na fa ànd ak njabootam, ànd ak doomam, dem nag masawu ki nga xam ne mooy El Hadj Bécaye Mbaye, tamit jaale ji ko. Mu nekk geste boo xamante ni geste bu rafet la, geste noble la, waaye geste jullit la. El Hadj Bécaye sax yëkkati na kàddu ba ne Gaston, tey li nga def nii, est-ce que bu doon man la tey, bu doon man la, ndax dinaa ko def?
Ndax dinaa ko def.
Vraiment muy geste boo xam ne mu ne ko lii xolu jullit dëgg koy def.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ni geste bu rafet la, geste bu daw yaram la.
Ndeysaan.
Soxna Jaara, àdduna jàmm si la lépp xaj.
Ci la lépp xaj.
Jàmm si la lépp xaj. Ndax ñun bu ñu gisee, man su ma gisee geste bu mel nii, dafay daw yaram. Jaara, xam nga li ma gën a neex ci àddina, su ma sañoon sax kenn du am problème.
Dëgg la.
Su ma sañoon kenn du am problème ci kaw suuf.
Dëgg la.
Mais su ma gisee ñi nga xam ne réeroo amoon na, ñu dem ba muy yàgg, Yàlla def que déggoo am.
Dëgg la.
Dafa loolu daf loolu bokk na li ma gën a neex. Su ma sañoon nag kenn du am problème ci àddina.
Dafa neex.
Donc geste bi nekk na geste boo xam ni vraiment donc Yàlla na jàmm gën a yàgg.
Amiin, amiin.
Te Yàlla na seytaane jógee seen diggante ba ilaa yow mi din.
Amiin,
Te bu ñu sañoon Sénégal gi yëpp na ñëpp nekk ci jàmm.
Amiin.
Donc geste bi Gaston Mbengue def, vraiment le grand promoteur, muy geste boo xamante ni geste bu noble la, geste bu rafet la, geste jullit la, ni ko El Hadj Bécaye waxee. Bécaye tamit, équipe bu Jàmm ji info bi yëpp ñoo ngi koy jaale magam bi, muy El Hadj Ousseynou Mbaye, waaye tamit di ko jaale mbooleem axlu kunti yu yëpp, ndax xam nañu foofu la ñu bokk. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen masaw bu baax a baax.
Macha Allah, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen masaw bu baax a baax, di leen wax ni nii mooy Sénégal. Sénégal moom nii rek lañ fi am, ndaxte bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Dañuy laalante mais du tee ñu àndaat. Te ñoom tamit ni ma koy waxee ay référence lan, parce que suñuy papa lan, kon nii rek moo leen war. Ndax ñun xale yi ñuy xool ci seen ginnaaw, macha Allah, parce que tamit ku nekk da ngaa jaboot. Te buñ gisee nii rek lu si bëri bu naraw na am ay rëq-rëq dafay defarwaat. Macha Allah, ba tax na dañ cee kontaan bu baax a baax.
Macha Allah.
Léegi nag Mountakha, dama lay jaajëfal nag bu baax a baax. Ndaxte tamit yombal gi ñu ko yombalal.
Jërëjëf.
Macha Allah, ya sant nan daal, sant nan bu baax, amuñu sa fay.
Alhamdulilah.
Di la laaj sa kàddu bu mujj.
Jërëjëf soxna Jaara, li ngay indiwaat ci muy Xëy na jotaay bi, ni ñu ko waxee, jotaay bi guddul lool, muy jotaay boo xam ne nag bari na njariñ. Bari na njariñ ndax ñu ngi ci ñaareelu fanu ci weeru safar. Waaye tamit beneen bi itam gis nga li nga ci indi muy li nga xam ne rek moo di Sadio Mané tamit, di ko ñaanal réussite bu yaatu yaatu ci foofee mu nekk ci Bayern. Waaye tamit muy équipe boo xam ne tamit ñu am compréhension lañ. El Hadj Bécaye Mbaye, comme ni ñu ko waxee ak Père Gaston, yal na Yàlla gën a doolee jàmm seen biir. Vraiment tamit nga indi point bu am solo. Soxna Jaara, yow tam di la sant ci yar bi ak dal bi, ci tey bi, macha Allah, ci sa disponibilité aussi tamit ci jotaay bi noo ko jàngatee. Di la gërëm, di la sant tam, xam naa di la jox dig daje ba maa dégg jàmm, xanaa kon ba beneen yoon.
Waaw, ba d'accord, dañuy joxante dig daje ba mardi ak jàmm, incha Allah, ba beneen yoon. Waaye tamit sant ak gërëm rek yéen waa équipe bu Jàmm ji Info, ndax ñun duñ équipe bi, ñun dañ leen fee nekkal, mais yéen ñiy seetaan yéenay équipe bi. Abonné leen seen te ngeen di partagé, di aimé, yooyu yëpp ci lay bokk tamit. Ñu ngeen xam ni da lu wàcc rek da ngeen koy daal di gis, macha Allah, ndax yéen rek lañ fi nekkal. Ba tax na Muntaxa ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax. Lii lañ leen indi woon muy point yi, xam naa dina leen neex. Am ñu leen di jox dig daje nag ba beneen mardi, incha Allah, ñuy gën a dugg ci weeru safar bi, di ci gën a xuus, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di.